Xam nga, ñoom dañoo boycotté parce que yan format débat la bu ñu demaatee ni mu demee woon rek ci déclaration de politique générale bi lay demaatee, parce que ñii doole lañ yor, xam nga, majorité mécanique lañ yor, di def lu leen neex, comme ni ko Macky Sall yoroon di def lu ko neex, comme ni ko président Abdoulaye Wade yoree di def lu ko neex, ni ko Abdou Diouf yoree di def lu ko neex, ni ko Senghor yoree di def lu ko neex. Ñoom li ñu bëgg dafay jàll force. Peuple bi rek moo mën a empêcher, yaa ma dégg sax, moo leen mën a arrêté ne leen hey, ku xamul suuraa ma téye sa loxo. Peuple bi dina téye seen loxo, bien sûr, ndax nañ peuple bi ba falu ba tey ñu ngi ci puukare ak ay fo, nekkul ci agenda wu peuple bi. Le peuple boo tax ma ne celli mag du ay nelawam.
Mais peuple bi, ban vision la ñu am actuellement nii?
Non, dañ leen fal. Donc boo xoolee confiance boobu ñu leen falee, ñu ngi wàññeeku ndànk-ndànk.
Ah bon?
Jógee nañ 2 400 000 voix. Il a fallu ñu aji ay transhumants yoo xam ne qui nous doivent des comptes, parce que encore une fois nee la audit yi war a doon ngasum armée di gas ay sulli ay néew ba si yàgg sulli say néew bopp téye sa pelle. Am na ñoo xam ne ñu leen doon joxoon ci ay affaire suuf, ñuy battre campagne pour Pastef. Voilà ce genre de débat yi may bëgg ñu koy poser. Na la ñuy def ba 1 900 000 voix ñu am sax? Boo xoolee, il a fallu les transhumants. Comment ils ont fait pour se retrouver avec Mimi Touré? Mimi Touré, li mu yàq Ousmane Sonko yëkk, lu Ousmane Sonko yàq Mimi Touré yëpp. Après, xam nga Yacine, boo xoolee donc dañuy mener en bateau quoi, alors que les vrais débats, c'est l'industrialisation du Sénégal. J'allais même dire réindustrialisation, parce qu'on avait un embryon d'industrie sous Léopold Sédar Senghor. Usines yi tëj, tubaab bi dañu andi ay politique ajustement structurel. Ousmane Sonko li mu doon wax mooy bu ñëwee dina fi andi yooyu noonu, politique yooyu tubaab bi dañu imposé, ñu am lu ñaan moom sa réew. Ah, ba tey doxalaguñu programme moom sa réew. Fi ñu nekk nii, wax na ba tëj boppam, ba dugal boppam. Tubaab bi jekku nañ ko. Tey tubaab bi lañu yaakaar pour mun doxal tuuti suñu économie. Léegi boo moytul dinañ ko jege lebel subvention yi, bu ko defee askan bi gën a sonn, xaalis bi bu ko dugal ci mbay mi, bu ko defee baykat yi gën a sonn, bu ko et cetera, bu ko dugal.